Mbokku site internet Wolof People TV, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci safoo bi ngeen safoo seen site internet bi. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek parti bi réew mi di Idrissa Seck nag nekk ki nga xamante ne moom mooy njiitam. Ñenn ci ay responsable parti am rek jamono ji nag ñu ngi koy daal di bàyyi loxo bu baax a baax. Ki ci mel ni Mor Ndiaye, nekkoon ex coordonnateur département bu mouvement enseignant bu réew mi, nekk ki nga xamante ne nag moom moo nekkoon ancien ex commissaire bu Louga, moom nag jamono ji rek daal di nay fekk ji ki nga xamante ne nag moom mooy Parti républicain pour le progrès, te Déthié Fall nag nekk ki nga xamante ne nag moom mooy njiit ba. Ki xamle mbir mu nu mel ne di suñu naataangooy Sénégal sax, ñu fàttali leen nag ex membre cellule boobu nag de quatrième mi lam daal di xam ne rek ci boobu le mbir nag moo dina côtoyer bu baax, côtoyer ne ki nga xamante ne nag moom mooy parti réew mi ak dal goo xamante ne nag dal gu mat sëkk la. Waaye ki nga xamante ne nag moom mooy Déthié Fall nag, moom nag lenn rek moo ko gën a neex ci moom lu muy incarné moo di défendre li nga xamante ne moom mooy défendre bu muy défendre nit ñi ak promouvoir bi nga xamante ne mu ngi koy def jëmale ko ci valeur yi ak jàmm ju muy woote ci réew mi wërngal këpp ak ci wàllum société. Ñu fàttali nag l'ex coordonnateur bu commune bu Thiamène Kaymor nag, moom tamit nag daal dinay xam ne que ne kii di Déthié Fall nekk parti PRR, moom nag la mu daal di montré, la mu daal di wane bañ gis ko rek ngir dem fekk ji ko rek moo di dignité gu mat sëkk. Waaye tamit respect bi nga xamante ne nag am na ko ci doomu aadama, am na li nga xamante ne nag moom mooy tolérance, am na li nga xamante ne nag moom mooy souveraineté nationale. Loolu moo tax rek ñu daal di koy dem fekk ji, bàyyi ki nga xamante ne nag moom moo nekkoon seen njiit di Idrissa Seck. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat si yeneen.